Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabu laa yaakaari jaam ñi takk takkaat takkate ba mu ni fes muy. Waaw waaw, nee naa leen doom altine damay aal, talaata duma talaata dara, àllarba ma ba fi lépp ndax maam Bamba takk naaw ni may, alxames ma ni mes, àjjuma ma ajoog moom comme bisu tey bi tisbaar ma wàccee leen ko, moo tax ma teew. Maa ngi leen di bégge lu yaatu lu bëri wala ngaan këpp tuuru ku loxoom maam Lamp Àjjana Fall leer moo leen di bégge di leen siyaar lu bëri doole. Barke laa ilaaha illallaah borom curu cara beeg cari. Waaw, di ko caw gaañi rek naan fii moom maam rek a fii ne, moo tax ñëpp ne bul woon ak moom kenn du ne kenn du am. Jërëjëfe maam Bamba mooy sunu alhamdu cant ñett lillaahi. Maam Bamba, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Yàlla jërëjëf. Alhamdu cant ñett lillaahi, alhamdulilahi, jërëjëfe maam Bamba, jaaraamaati maam Cheikh Ibrahima Fall. Alhamdu cant ñeent juróomi soorooli. Ah maam Yàlla maa ngi lay siyaar de, maam Bamba, maam Cheikh Ibra, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, a Seydina Jibril ëwlaw. Ah hee maam Yàlla, maam Bamba, maam Cheikh Ibra, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril, juróomi soorool la de. Alhamdu cant ñeent lillaahi ëwlaw, ñu ni dëgg la de, ñu ni ñaari, ñu ni lan yoonu murit la ca topp, ñu ni taalibe, muy juróom-ñaari soorool yi. Waaw, ba tey juróom yaa jiitu nag. Waaw, ñaari ci ginnaaw nekk ci ginnaaw topp ci. Waaw, ñaar yooyu taxawee ñaari jëmm yi nga xam ne nii ñoo am ci àdduna, jëmm ju jigéen ak jëmm ju góor, muy jëmmi doomu aadama. Waaw, war a doon benn ndax genn jëmmuloon maam aadama, ñu daal di génn maam Awa fii, mu daal di doon ñaar. Sëñ Tuubaa maam Seera Faal danoo teew ngir jëlal jëmm yi yëpp leen ca fa nu jóge, delloo leen fa nga xam ne nii fa nañ leen sàkkee, ba pare nag delloo leen ca fa nu moom, ca ka leen moom, ci ki nu moom, mu Yàlla. Yàlla nag moo teewal boppam, defal ko boppam, lépp di jëfi boppam, du keneen. Ku dul maam waxuñu la, ku dul maam dunduñu la, ku dul maam ñun duñ la kenn, ndax moom rek ay kenn. Kon maam Bamba, maam Cheikh Ibra kenn lan, waruñu leen a wax keneen nag ku ciy dugg ñaan di ko naan kooku ñooñu lan. Déedéet, déedéet, foofu dama ciy soññi, ndax da ngay gis bu taxaw naan di mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn du ko aaki moo Sëñ Tuubaa amut ay taalibe. Sëñ Tuubaa ñëpp la am, ñëpp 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 la am. Léegi ci biir ñëpp ñooñu nag danoo war a sàkkuy taalibe. Gaañu da ngeen di sàkku rek de, ëllëg na ni xam taalibe yi, taalibe yi kenn nañ ci xam mu taxaw leer, muy moom ba tey Ahmadu Baram gaañi mooy maam Seydi Ibrahima Fall Lamp Baabu laa. Waxtaankat yi xamoo leen maam Cheikh Ibra, xamoo leen ci, xamoo leen maam Cheikh Ibra, Cheikh Ibra rek, Cheikh Ibra rek ngeen di wax, xamoo leen ko. Man maa leen ko wax, yéen ñi fi génn ñëpp di jaay xam-xam ak intellectuel, xamoo leen maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo leen ko xamoon di ngeen ni kii yàllay kese la, di ngeen ni kii Yàlla la. Sëñ Touba xamoo leen ko, boo leen ko xamoon di ngeen ni sëñ Touba mooy Yàlla mu jeex. Xamoo leen ko, nuppi leen, dañuy takk di jóg di kennal maam Yàlla mii kenn. Loolooy kennal Yàlla. Fii Yàlla rek, ku dul Yàlla waruñu laa wax. Sëñ Touba Yàlla la. Maa ngi saat seen jëm yi di leen bëgg, di leen bëgg, di takk di takkaat di ñoqali. Dañuy bëggante, jàppante, di ñaanalante. Ku dund ñu ñaanal la, ku dee ñu ñaanal la. Waaw waaw, dund la ak dee ak dekki. Waaw waaw, kon ñeent la rek. Da ngay judd, boo juddoo nga dund, boo dundee nga daal di dee, boo dee ëllëg nga daal di dekki. Moo waral maam Bamba numéro 4 4 yooyu yëpp mu karkaree ko fatt 4 xeeb lay. Moo tax bi ma xamee ne 4 yooyu noonu lépp dëgg la, ma daal dafay jël ci sama juróom-ñeenti jëmm yi, ma jël juróom-ñetti jëmm yëpp jëbbal ko ko ñu jëm fa. Kenn ki rek a nekk ci Yàlla ci seefat sax fa, nekk fa ak moom, muy moom, lépp di moom, ci digg bi lépp di moom. Waaye benn koñ bu ne, waaw waaw, di nga fekk fii maam Lamp Àjjana Faal, fekk fee Lucca Faal, waaw waaw, fekk fee leer, daal di fekk fee Baay Faal takk jóg, maam Seex Sekk Lamp Àjjana Faal, waaw waaw, fii sa ba fa bëtt ne góor Yàlla yi jaar ne taxaw, maam Seex Sekk Muhammadu Xaali, yàllaaxu yàllaaxu maam Seex, waaw waaw, Lamp Faal Àjjana dafa am de, waaw waaw, maam Lamp Faal Àjjana dafa am, waaw, maam Seex Sekk Lamp Àjjana Faal am na. Ñooñu ñëpp noonu ak ñaar gis nga noonu ñeent ñaar ñu ne ñu ngi ci sorool Tuubaa yi. Sorool Tuubaa fi mu ne capp ñaara nga fa, kii tey fii, kii tey fii, ñu taxaw. Loolu balay jumaay Tuubaa di wàcc ci àdduna la, balaa ñuy takk jumaa ji. Moo tax sëñ ba mu ne jàkk plan bi, mun leen plan bii la. Plan bu ne indil nañ ko ko tedd ki, mun leen du bii, ñu koy wëri ba indil ko ko, mun leen bii la, juróomi sorool yi. Waaw waaw waaw, benn sorool bu ci ne Samay ñaari jëmm ña nga fa, juróom-ñeenti jëmm laa samp soroor bu ne sama ñaari jëmm nga fa, waaye soroor ba ci digg ba waaw waaw kay bisimilah jàmm foofu ko fa ne lu tiim soroor ba ca kaw. Kan mooy soroor ba ca kaw? Lan mooy làmp ba? Lan moo tax ñu naan ko làmp leer? Muy maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina wal muridaat baabu laa. Moo tax ñun kenn ñu laal ndax laa bi ñuy laal masar foofu. Waaw foofu nag moom waaw tey bisimilah jàmm doom fa Yàlla day, doom fa Yàlla day di ko gis sax yomb, waaye foofu day doom du fa jóg. Doom fa Yàlla ci Yàlla fa Yàlla ci waaw doom moom doom bëgg na foofu, waaye gis ko moom mooy jafe ndax sëñ Touba rek nan war di gis ak maam Cheikh Ibra. Boo gisee sëñ Touba gis nga maam Cheikh Ibra. Wax dëgg Yàlla doom man de mosuma gis sëñ Touba ak maam Serap Fall. Gis leen ni ñoom ñaar ñu toog kenn rek kenn rek te sëñ Touba laa gis. Waaw maam Cheikh Ibra nag ba ma ci kennal gi moom ca la kennoog man benn yoon la kennoog man, loolu ci zaahir la nag kennoog man fekk ñëpp toog mu ni ma kaay yow kese ma ñëw mu dugal ma fi may dugal ni may. Te kooku kat beneen jëmm la ci juróom-ñeenti jëmm yi, am na jëmm bu ci maam Cheikh Ibra Fall gis muy jëmm nit jooju mu jël ko dugal ko ci moom dem ak moom. Waaw ci sama juróom-ñeenti jëmm yooyu te bi mu ñëwee daane ana maam Lamp, ñu ne maa ngi nii, mu ne ma yow kese ma tax a ñëw. Foo xam ne góor Yàlla yaa ngi fa bëri, mbooloo mi bëri lool, góor Yàlla yu bëri lool, fees bi doy. Ci biir kuréel gi sax am na ñu nekkoon ci loo xamante nii naka sudul noonu ak ay mbir bi maam di ñëw ñëpp ne dañuy làqatu, man leen man day lu ma defaru sax ni ma toogee da laay toogee ndax kooku moom yàgg na maa xam te lu ma nee xam na ko, du ma ko làqatu du ma ko nëbbatu. Ñi doon làqatu di daw ñoo ñëpp dëgguwuñu, ñi doon làqatu di nëbb di kii ñooñu ñiy taalibe taalibe lu. Waaw moo tax bi mu ne tëll dafa leeral nit ñi kii mu ne ma diw, ma ne ko Faal, maa mu ne ma Faal, mu ne ma yow kese yaa tax ma ñëw, yaa ma yëgati, yow kese, waxu la keneen, nuyuwul kenn. Gaa mu ne ma Faal, ma ne ko mu ne ma yaa ma tax a jóg. Bi ma ñëwee daf maa bokk dugal ma ci moom ni ma yëg man maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabu laa, mosuma koo gént ay gént ak yooyu déedéet. Waaw benn la ci benn pays bu nu fekk góor Yàlla yi boobu ca na ma cas dugal ma ci biir ni muy juróom-ñeent laa, man juróom-ñeent laa. Am na koo xam ne daa nekk ci biir maam Cheikh Ibrahima Fall te maam Cheikh Fall ko fekk fa mu nekk ci góor Yàlla yi mu seppi ko dugal ko ci biiram. Waaw moo tax neexul ba neexut. Waaw waaw maam kenn la de, ma nekk gi ma nekk ci moom ci laa ko xamee moo tax ma koy kennal. Nekk gi ma nekk ci moom moo tax ma xam ne ku ne moo la moom. Nekk gi ma nekk ci moom ca laa xamee ne mooy doxal ruux doxal kullaxum, ku gëm ak ku gëmul, ku nangoo ku nangul, mooy borom lépp ak ñëpp ak fépp. Gaañu xamuñu ko te kenn du ko xam, dañ cee xam. Ay bàyyi déew ma ko wax wóorul. Fii daal boo fi mënta indi mbind tëjal sa làmmiñ wi. Wula ilaa li la Yàlla defal bu fekkee da laa yónni wula mu lay waxloo nga wax ak nit ñi. Danoo bëgg ngeen gis ngeen jàpp fi nii ay affaire nii rek di wax di waxaat taxuñu fee jug de. Ki fi nekk dafay nekk ñuy takk di jug di ko liggéeyal di ko jaamu di ko dund wakkiirtu ci moom bokk ak moom, bëgguñu lenn ak kenn ku dul moom. Waaye nag moo taxit ñu bëgg ñëpp ak lépp ak fépp ndax moom it rek, ndax moom gim ñu moom. Xàmmee ràññee daa am solo sax ci bëgg gëm ak jëf, nangu di seey fa Yàlla di ñoqale lu nuy ñoqali doy te du mas a doy, te nu dëggu bëggante jàppante ñun Sénégal te nu xam li nu am, xam ki nu am, xam fi nu am, ñu fonk suñu réew mii, xam li nu am. Am nañ ko nu am, am nañ dëkk bu nu am, am nañ Touba, am nañ borom Touba. Kon loolu lu kenn amut la, ku kenn amut la. Kon nag ñun li nu am war nañ koy tiitaroo, di ko bàkkoo, di ko safoo, di ko ndamoo. Sénégalais yépp, africain yépp daf leen a war. Dépassé nañ léegi kii julli laa tijaan daal lu ne kaay leen ñu cuujoo maam Bamba moo fi ne du keneen. Dañuy tàmbale ci maam tey yam ci maam. Maa ngi leen di dégg lu yaatu bëri wala ngaan këpp tuuru di leen cuujoo cuuraaya parfum tocc mi ko sangoo sangoo xëppoo suuloo cuujoo suuroo nag daal di taal nag daal di tàkk rek daal di ànd ak yéen naan leen ne lépp leer. Waaw ban taalee làmp yi mu leer leer rek. Waaw leer Fall mi ngi leen di siyaar. Waaw tey moom maam lamp àjjana Fall moo génn ànd ak leer. Waaw ndax leer li muy génn bëriwul nag, ndax leer doom da koo aaki moom mook doom moom dañuy ne saa su ne. Waaye ma ne Yàlla dimbali na ma, ma ne damay nekk ak doom.
Damay nekk ak doom saa su ne. Doom fa Yàlla bu fi nekkul, man mii duma fi nekk de. Fils à papa mooy génn di leen ko cuuj. Fils mooy génn wala ay Lamp Fall àjjana ndeysaan. Waaw, wala ay ñoom sóoru, wala ay ñoom abari jàllaahi gaa yooyu noonu. Waaw, naa mais man damay fay. Waaw, nekk ak doom ndax doom kat waaw wala bokk doom wala wula bu ma doom bu sayee ni fes ni mes muy ma ne far ànd ak moom. Su ko defee yeneen góor Yàlla yëpp dañuy bëgg di nekk ci li nu ne wala nekk fi nu ne, ndax ñun suñu nekk lépp Yàlla la. Moom mooy xool lu ko neex rek ñu ciy nekk, mooy xool lu mu bëgg rek ñu ciy nekk, moo xool lu mu neex rek ak lu ko yëg rek mu ñu ko yëgal ñu ko yëg. Du réseaux sociaux ñu tax a jóg, du internet bii, du jéem leen a sax yee, du jéem leen a sax génne, mënuma ko. Yàlla kat moo ñu mën a jariñ, moo tax man leen kooku nañ ko bëgg te nañ ko gëm, nañ ko doyloo, nañ ko yaakaar, na nekk ci moom. Loolu ndam la, moo gën fii gën fële. Yàlla rek ay kenn te moom rek a wóor. Moom la ñu fi wan nag muy Maam Bamba, defal ñu ko, xamal ñu ko ni ñu nii la. Sénégal waruñoo jàng kenn ko dul Maam Bamba, waruñoo sax jàng léegi làkku nasaraan yi. Waaw, dañoo war a teg lépp ci maam Yàlla, point point dafa. Waaye gars yi léegi kër diine suñu kër diine waaye bu nu kee murit danaa ne bu nee tijaan nii garale gi ne nii ñeeni nii ñëbal nii, bu leen ñu fontoo yéen nit ñi, yéen a am problème. Seen problème yooyu nag dinañ ko lem ngeen réglé, ndax réew mii Tuubaa ne dinañ ko defar nag par force, par la force. Sàcc geeg nëbbatu geeg jëf ju bon jeeg ku ne tëb di wax bëgguloo sàcc rek, yéen ñi tëb di wax ñëpp loo leen aakimoo rek, yéen ñëpp seen bopp ngeen di waxal, yéen ñëpp, yéen ñi nekk Amérique ak fépp, ku ci nekk sa bopp ngay xàllal, ku ci nekk sa bopp ngay waxal, ku ci nekk koo ci gis ne nii muy jug nii mooy ay mbiram moo dëgër Sénégal yombatut, mu bëgg a dugg ba placé wu ay mbiram di tax mu mën a teg ay business am. Ñi ngay dégg ñu naan dañoo bëgg, am nañ ay éléments yu bëgg investir Sénégal ak yépp, seeni mbirum bopp rek la. Danoo nekkoon ci seen bopp ba dajanteeg loolu, xamoo leen dili ci biir ak mbóoti. Suñu réew mi nañ ko jël investiral suñu bopp, génn suñu xam-xam yii. Yor nañ ay tout tànk yoo xam ne ñu ngi ci àll bi jàng xam-xam yi nasaraan yi jàng yor ko ba pare nag, waxuma la loolu de, am nañ ñoo xam ne yor nañ li nasaraan yi yorut, xam lu nasaraan yi xamut, man li nasaraan yi mënul, gën leen a gaaw fa Yàlla. Li nu am kenn amu ko, amul benn réew mu am li Sénégal am ci borom yi bopp ak borom yi xam-xam ak borom yi xol yu rafet. Waaye seen yërmande mooy manqué, da ngeen a néeg. Léegi nag foog ñu teew jël réew mi te Yàlla rek tax, daal di ko koy jébbalaat mu yoral ñu boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, kenn du doy.